Asalaamaaleykum fu waaye toog di seetaan Troupe Kayra. Donc yéen a ngi seen troupe Kayra. Donc benn troupe de ballet la bi nekk fii nii Dakar, plus particulièrement Grand Yoff. Mu nekk ballet du Place du Souvenir. Donc fa la ñu commencé depuis 2000 2000 2000 2020, Place du Souvenir ñu commencé foofu noonu doon fay def ay répétition ak ay activités. Donc boobu ak léegi nag corona bi ñëw taxaw lu bëri. Waaw, boobu ak léegi nag ñu xawoon a gëj a répété. Léegi nag ñu ñëw fii nii Grand Yoff si centre socioculturel bi, ñu commencé waat répétition yi. Moom nga gis ni gars yi nekk di def répétition yi, gars yi di ko neexal, ñoom Famara, ñoom Aliou, waaw, ñoom ñëpp ku lim daal ngay jum. Waaw, mais groupe baa ngi nii ngeen di gis. Waaw, ñu nekk ay artistes yi nga xamante ne nag dañuy évoluer ci ay différents troupes ballet. Waaw, ñi ñu ngi kii Grand Théâtre, comme lu ko mel ni Famara, Aliou mu ngi ballet national, mooy kii nu mu tëdd sa Sorano. Donc ñoom Lucie, ñoom kii nu mu tëdd sa, waaw, gars yi bëri nañ fi daal, su ma limee damay jum. Ñoom Nanta, ñoom Ndeye Mané, waaw, ñoom Lucie, ñoom ñëpp ñu ngi fii nii di ko neexal. Lii mooy ballet troupe Kayra nekk fii nii, nekk place du Souvenir, mais actuellement ñu ngi fii centre socioculturel de Grand Yoff, nekk fii di def seen répétition. Waaw, ñu nekk fii nag, képp nga xamante ne soxla nga leen rek, mu nga contacter si numéro yi ngay gis si suuf par rapport ak ay événement wala ay festival, affaire yooyu yëpp. Ñoom ñu ngi fii di répéter. Waaw, di def ay répétition yi nga xamante ne si différent kii quoi, thématique. Waaw, comme culture la te gars yi dañuy laaj si ay joola, soose, mandeng, si lépp la ñuy laal. Waaw, ñu ngi fii nii place du Souvenir, ñu ngi Grand Yoff aussi tamit si centre socioculturel bi. Ñaari lieu de répétition yooyu la ñu am, muy Grand Yoff ak centre ak feene place du Souvenir. Donc voilà, c'était ça en quelque sorte.
Famara Djingali, artiste, musicien, batteur, percussionniste, di yëngu ci ballet traditionnel africain. Donc yàgg di liggéey ay troupe. Donc liggéey nañu groupe bu mel ni comme ballet Grand Théâtre, liggéey nañu tamit place du Souvenir en même temps. Donc nekk naa centre bu Grand Médine, jaar naa ci ballet yu bëri, dafay parcours yu bëri. Donc fii la plupart dañuy gis na comme Afrique fii, donc day am ay différence ethnie yoo xamante ne ñoom dañuy basé wu Afrique, donc différence culture ak yooyu noonu. Par la suite nag loolu moo ñu gën a motiver ñu créer compagnie ballet. Donc am ay partenariat yoo xamante ne ñoom ñi ngi fii nii au niveau du Sénégal, ñoo xamante ne ñoom tamit ñi ngi au niveau de international. Voilà, ñi ngi liggéey ak ñoom. Am na ay programme yi nga xamante ne jot nañ ko kale fu mu nekk nii. Donc ay rythme yu bari yoo xamante ne rythme différence la. Donc boo ñëwee fii, la plupart comme Sénégal, da ngay gis ne que ni am na ay ethnie yoo xamante ne ay ethnie différence lañu quoi. Lu ci mel ni ay tukulóor, am na ay balanta, am na ay joolaa, te ku si nekk tamit sa culture la. Voilà, moo tax nag ballet bi dafa ëmb lépp quoi. Voilà, dafa ëmb lépp, noonu la ñuy liggéeyee. Donc am ay partenaires yi nga xamante ne tey donc ñëw nañu suñu ginnaaw, duñu jàppale ak yooyu noonu. Donc par ça nag am nañu ay managers yi nga xamante ne ñoom ñoo gérer wàllu troupe bi, staff bi mi ngi fii, wàllu organisation bi ak lépp. Donc waaw, loolu daal la amoon lu may expliquer par rapport ak lu jëm ci côté culture bi quoi, ok.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu ñu monde entier ñëpp. Maa ngi tudd Aminata Touré, dëkk fii Arafat Grand Yoff. Waaw, di nuyu waa troupe Kayra yëpp. Waaw, sama waa groupe. Maa ngi dëkk Grand Yoff nag, maa ngi dooree ci art bi en 2003. Maa ngi dëkk fi Grand Yoff, Rich Boy laa commencé sama carrière 2003. En 2007 laa commencé fecc bale jémbe, bale sori Abdou Camara. Ba léegi ni particulièrement dans le monde fii nii maa ngi ci yenn groupe bale yi, mais actuellement nii maa ngi groupe Famara, troupe Kayra, suñu groupe. Waaw, lépp dañuy fecc, séeréer, joola, mandeng, balant, loo xalaat ci aar rek ci wàllu jëmbe lépp la ñuy fecc, sonsorne ak épopée mandeng lépp la ñuy fecc. Waaw, di ñaanal nag waa groupe Kayra, di ñaan ci kaw ci kanam ci lu baax, di ñaanal suñu njiit yi, Yàlla defal leen jàmm, mais ñëpp jàmm ci barki Seydina Mouhamed. Maa ni mandinkool mbaal bee kontoon na ah troupe Kayra kol bee bi janne.